فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أباسوا.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, maa ngi lay ndokkeel ci sa laaj. Laaj la boo xam ne mën nañu wax ne zaman bi ñu toll zamaanam la, bi maanaam jamono ji jamono la bu ñu war a leeral. Mooy sa question bi muy dem bi uuteeg delsi bee jaaxal foo dey soodaan mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Ibrahima Diouf moo ko wéy. Kan lay wéy? Mooy mbóot mi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim yenu sara siru fi haykali. Mbóot moomu la wax ne ko dem bi uuteeg delsi bi. Loolu mooy lan ba tey? Mooy mbóot mi dafay def intiqaal, jóge ci suura dem ci suura. Soo ma laajee luy suura, maanaam jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad ibn Abdullah, jëmm jooju suura la, jëmmi Seexu Tijaan suura la, ak xalifa Yàlla yi jaar ci diggante bi. Cheikh Tijaan bi mu fi jógee tamit am na yeneen xalifa Yàlla jaar ci diggante bi ci bàyyi, yooyu yëpp ay suura lañ. Léegi nag siru bi nga xamee ne mooy daw di def intiqaal di tuxu, siru boobu moom la ñu tuddee, Ibou Diouf tuddee ci ay woyam baraaya bi sàngoo palmaan. Palmaan bi nag mooy suura bi nga xam ne moom la sàngoo, comme ni nga dégg bàyyi di wax ne sara siruhu fi haykali waruwaay. Siru boobu tamit moom la la bàyyi di isaara ba muy wax ne walahu fi qabrin xayaatun fata xayru faanin. Foofu sirru bi la tuddee taaha, wa zalika mislu intiqaal. Sirru bi dafay def intiqaal, jógee ci suura dem ci suura. Sirru boobu nga xam ne mooy baraaya bi, jamono bu nekk dana am suura bu ko yenu. Moo tax nga dégg bàyyi di wax ne wa iyaaka wal iraad an kulli suuratin iza rumta min siril wujudi liqaa'u. Maa ngi lay moytuloo, maa ngi lay moytuloo nga dummóoyu bépp suura, bépp nit, su fekkee dangaa bëgg a dajeek sirul wujud bi. Kon sirul wujud bi nga xam ne mooy doxal mbindeef bi yépp, dafa am ci benn jëmm bu ko yenu, kooku mooy xalifatullaahi fil ardi fii kulli zaman. Loolu la ñuy léebee baraaya. Kooku nag mu ngi baxee ko ci Yàlla, bàyyi ko feneen sax: rasulun ataana wa huwa sirrun muqaddasun wa arsalahu al mawla min al gaayati al quswa. Foofu yenentu siru lañ ko fa tuddee, dégg nga. Yenentu boobu nag wa arsalahu al mawla min al gaayati al quswa dafay intiqaal ci suura jëm ci suura, suura jëm ci suura. Jamono bu nekk dana am ci jëmm ju ko yenu. Moo tax mu ne ko tàmm ngay mbaal. Xam nga boo foogee ne jëmmi Cheikh Ibrahim Niass bi lay woy, kooku ba dina tàmbalee ba léegi mu ngi soog a mbaal. Jëmm jooju 1900 la juddu, oote 29, génnaa dina 75, jamono boobu la mbaal. Waaye mool bu mag bi tàmm ngay mbaal, kooku siru bi la, du fii rek la mos a mbaale, dafa tàmm mbaal. Léegi nag dem bi wuuteeg delsi bi, maanaam jëmm jim génnee war a demaat ci beneen jëmm, jëmm jooj oote na man la tey, ñaari jëmm yi duñ niroo. Léegi ne su ko defee nag ñi nga xamee ne ci jëmm lañ doon xool, ñooñu bu demaate ci beneen jëmm duñ ko xàmmee. Loolu mooy sabab léeg-léeg dal na sax nit ñu weex ñi, lu ci mel ni Mauritanien yi, Algérien yi, Marocain yi. Misri dafa sa benn tontu, dégg nga, waa Mauritanie bi ñuy wax ne Baye nit ku ñuul la, mënta doon Cheikhu Tiyaan. Cheikhu Tiyaan melokaanam mooy dafa weex xonq, rabaatul xaddi abyadu lawni cheikhi musrabul xumri shaybatun xasanaawu, comme ni ko Baye waxee ci Hamziya bi. Cheikhu Tiyaan melokaanam dafa weex xonq, ku ne ku gis marocain yi rek noonu la Cheikhu Tiyaan mel. Léegi nag Baye Niass ñëw nekk nit koo xam ne dafa ñuul. Kon xam nga mbóot mi jëmm ji mu bàyyee ko ci Cheikh Tiyaan ñëw ci Baye, Balaay bàyyi sa Abdoulaye Wuld Haaj mi mujjee bàyyee ko naar la, dafa boole weex ak xonq, jugee fa ñëw si jëmm joo xam ne dafa ñuul. Soo tegee photo Abdoulaye Wuld Haaj wala nga teg photo Cheikh Tidiane, nga teg Baye, niroowuñ. Soo ne Baye il faut que pour mu doon Cheikh Tidiane, il faut mu niroog Cheikh Tidiane, kon sarta boobu bu dee lu valable la, kon Baye du doon Cheikh Tidiane ndax niroowut ak Cheikh Tidiane. Waaye boo loolu tax mu ne la dem bi day uuteeg delsi bi. Kon Yàlla ci boppam jamono bu nekk suura bi muy indi day uuteeg suura bi paase. Loolu nag Yàlla programme Yàlla la, Yàlla mooy defee nu ko neexee. Ñaar nag dana ci amee, koo xam ne dafa topp sirru bi dana wëri suura bi ko yenu. Kon su boobaa ki nga xamee ne moom jëmm ji la topp, kooku bu beneen suura taxawee uteeg niruwut ak jëmm ji paase rek, daf koy weddi, nga xam ne kooku topptoon leer gi waaye suura bi la topp. Dafa am ñoo xam ne toujours nag duñ topp leer gi waaye jëmm ji la ñuy topp. Looloo tax même bu fi sëriñ bi bayee ko dañu koy xaar ci njabootam, maqaamaam dañuy xaar maqaamaam ci njabootam. Moo tax boo demee ci Faas, ñoom nanguwuñ ne Baye mooy xalifa Cheikhu Tidiane, ndax dañ ne Baye nit ku ñuul la, Cheikhu Tidiane ay doomam ñoo ko war a doon. Feebar boobu dafa yàgg ci kaw suuf, mooy racisme. Su ko defee su fekkee ne loolu rek mooy tax ñu gëm xalifaab Cheikhu Tidiane, kon xam nga bari na tukki duñ ko mës a gëm, ndax Baye du mës a soppeeku mel ni Cheikh Tidiane comme niñ koy xaaree. Moo tax kon suura bi muy génnee dem duggaat ci beneen suura feeñaat pour mbaalaat ci zamaan boobu mu nekk ci suura boobu, dégg nga, dafay uutee. Lii nag mooy aadaay Yàlla. Moo tax Cheikhu Tijaan radiyallaahu anhu wax na ne wa kazalika at-tajalli suuri, boo demee ca Rawdul Muhib da nga fa fekk wax ji may wax, fa innahu lam yatajali bi suratin wahida fi haqiqatin wahida fi zamanayni. Yàlla ci boppam deful benn tajali, benn suura, benn jëmmu taxaw juddu représenté benn xaqiqa, ba pare suura boobu mu nekk ci ñaari jamono, bi maanaa mu occupé ñaari jamono, wala mu nekk ci jamono bi mboon mi taxu demaat ci beneen suura, même suura boobu niroowaat ak suura bi direct, wala benn suura moom ñaari zaman, benn suura bu nekk zaman bi mu fi ne rek ci kaw suuf zaman boobu lay moom, zamano ba ca tegu beneen suura lay nekkaat. Kon bal fii kulli aan yatajalla bi suurat, jamono bu nekk Yàlla dafay def tëjali ci suura bu bees, jëmm ju bees, nit ku bees koo xam ne du niroog ku démb ki. Wa ma takarara suuratun xattun, benn suura du ñëw ñëwaat, benn jëmm du ñëw ñëwaat. Moo tax Cheikhu Tijaan jëmm jooju doo gisaat ci kaw suuf mukk, yenentu jëmm jooju doo gisaat ci kaw suuf mukk, Cheikh Ibrahim jëmm jooju doo gisaat ci kaw suuf mukk, benn jëmm du ñëw ñëwaat. Wa ma takarara suuratun xattun minal azal ilal abad. Léegi nag kon su ko defee sirru boobu nag jëmm jum ne dafay mbaal ci zamaan boobu, kon moom tàmm na mbaal, mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Léegi nag kon su ko defee mooy sabab tey ku la wax ne ki doon Baye Niass il faut que mu mel ni Baye ci suura bi, dégg nga, dafay laaj mu dem bàyyi xel wuy Ibou Diouf bi, waaye dafay laaj mu dem ci waxu Cheikh Tidiane bi, waaye dafay laaj mu dem ci waxu Baye. Baye Niass radiyallahu anhu moo ko tontu bu yàgg na ko ba abadan duñ niroo. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim sootu Baqara bi Baye di leeral inni jaayilun fil ardi xalifa, ko Baye di saraha, wax na ne li anna al xilaafata mustaqatun min al xilaaf, xilaafa ñu ngi ko xottee ci xilaaf bi firi wuutee. Kullu xalifa laa budda an yuxaalifa man qablahu laa maxaalata. Baye nee na bépp xalifa laa budda la wax, laa budda munta ñàkk mu uuteeg ka ko jiitu, munta ñàkk mu uuteeg ka ko jiitu, bépp xalifa. Loolu tax Cheikhu Tijaan yi boo seetee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa digg doomu woon, waaye njool la gënoon a jege. Waaye boo seetee Cheikhu Tijaan dafa digg doomu waaye gàtt la gën a jege. Boo seetee Baye moom moo leen sut ñoom ñëpp, Baye dafa njooloon 1 mètre 80, moo leen sut ñoom ñëpp. Aywa, kon su ko defee nga gis ne kon ci wàllu taxawaay rek taay dañuy utee, ñoom ñëpp nag dañuy rafet. Su ko defee boo seetee ku mel ni Mawlana Cheikhul Xayri dafa digg doomu waaye gàtt la gën a jege. Cheikhu Tijaan digg doomu gën a jege njool. Waaye boo seetee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Xeer ñoo meloo couleur lawnu abyad bu jaxasoo xumru mooy xonq, waaye boo seetee Baay dafa beddeeku. Moo tax naar yu bëri yu am kiiraay dañ ne xutbaan ya ñoom mosuñ ko gis ci nit ku ñuul, mante ne looloo leen ba léegi mënuñ ko gëm ba léegi, parce que dañoo déggul waxi Cheikh Tidiane. Suura du ñëw ñëwaat, te jamono bu ne Yàlla dana indi suura bu bees. Suura bu bees boobu nag na muy mel Yàllaa koy tànn. Léeg-léeg na nit ñi dañuy weddi yenn ay dina laa yafaalu maa yasaa, Yàllaay def lu ko neex. Léeg-léeg dafa am ñu koy weddi. Kon su ko defee nga gis ne kon jamono bu nekk suura bu bees mooy am, benn suura du ñëw ñëwaat. Ci uute yi ba tey nga gis ne kon uute nañ taay, uute nañ bindil. Léeg-léeg nga gis ñu ne la jëmmi yenentu la yor, ñoo niroo ba ci móol. Xam nga yenentu bi gàttutoon, njooltoon, dafa digg doomu, njool la gën a jege, waaye bàyyi dafa njooloon moom gàttut. Kon mool fan la ñuy niroo kon foofu? Kon buñ ko waxee jublu ci taxawaay taay. Waaye yenentu bi alayhi salaatu wasalaam saraa iram dafa mat ba pare, ay natiiram ay tabaayam mat wala si tamma maanaa wa suuratahu. Seexu Tijaan it noonu la ko niroo ci loolu, Baay noonu la ko niroo ci loolu, Seexul Xayr noonu la ko niroo. Ñoom ñëpp seen suura yi day mat, seen maanaa yi mat, moo tax ñu judd rek mat. Kon foofu dañ fay niroo. Aywa, dañuy niroo ci maraati bi mat yi, dañuy nekk murabbiyan xabiran naasiyan kaamila irfaan imaaman saalihan. Kooku dañ fay niroo ñoom ñëppay, kenn du manqué lii yëpp. Yonent bi, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikh. Naka noonu boo seetee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ci nekk ci ñoom li Yàlla ndigal bi, li la Yàlla may ndigal nga feeñal ko, yaay cay imaam ba àddina tukki. Bi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àddina tukki, sharia moo ciy imaam, moom la ci ñëpp di xaar, moom la ci ñëpp di roy. Terewul nag daan na joxe tariq. Bàyyi léem na ko Abubakar li notoon ci xaalam comportement mooy maarif, xaalu maarif. Omar xaalu sharia, Usmaan xaalu tariq, Aliyu xaalu xaqiqa. Ñooñu ñëpp ku leen jox lii, ku leen tëbb lii mooy yonent bi, moom moo leen tëbb lii yëpp ñoom ñëpp. Waaye ku ne xam na ne li yonent bi tasaare mooy shariatu. Kon nga gis ne kon bu joxee tariqa da ci uutu Seexu Tijaan, bu joxee xaqiqa da ci uti Baay, bu jotee maarifa, joxee maarifa da ci utu Cheikh. Bu Cheikh Tijaan ñëwee tasaare tariqa, bu joxee moo cay imaam ba dina tukki, moom la ñuy déglu ci tariqa bi ba dina tukki. Bu joxee xaqiqa da ci utu Baay, bu joxee maarifa da ci utu Cheikh, bu jotee joxee sharia da ci utu yenentu. Nga ñëw ci Baay, xaqiqa moo ci imaam ba faw, alxaqiqatu xaqaiqa arbaa. Baay mooy imaamul fayda, mooy borom faydu bi. Faydu nag Cheikh Tidiane wax nañu moom mooy fatu. Fatu mooy lan? Mooy jeex ci ñeenti xaqaiq yëpp. Moo tax Baay mooy borom xaqiqa. Wa ama maul xaybi huwa al faydul akbar, anna ma al xaybi huwa al faydul akbar al faid min hadrati qudsi al muabar anu biladat laahut wa yusama indal arifina bil fati. Maawul xëy bi mooy faydul akbar bi bëbbee ci hadratu qudsi bi nga xam ne mooy laahut, moom mooy li nga xam ne moom lañ tuddee ci arifina yi fatu. Kon faydu mooy fatu. Cheikh Tidiane taarif na ko ne dina ñëw nag, bi mu ñëwee feeñ ci loxo Baay Ñas. Fatu nag ak maarifa bokkuñ. Bàyyi na al fatu baabul maarifa wala suwal maarifa, mooy buntu xam Yàlla waaye du xam Yàlla. Bàyyi nag mooy borom faydu. Faydu mooy maawul xëy bi, mooy fatu. Fatu nag mooy nga jeex ci ñeenti xaqaayiq yëpp, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, fa huwa shaamilun li jameel xaqaayiqil al maskura. Kon nag su ko defee moom mooy imaam bi ba dina tukki, moom mooy borom bi, mooy imaam bi te mooy saahib bi. Yenentu mooy imaamu sharia te mooy saahib bi. Su fi nekku nag ki ko uutu di xalifaam moo koy uutu ci, dégg nga, shariaam, mais du nekk saahib bi. Cheikh Tidiane mooy imaamu tariqa, mooy saahib bi, dégg nga, waaye dana uutu yenentu bi sharia waaye du saahib bi foofu, uutu Cheikh Baye ci haqiqa waaye du nekk saahib foofu, uutu Cheikh ci maarif waaye du nekk saahib foofu. Baye mooy imaam bu fayda ci haqiqa, mooy imaam bi te mooy saahib bi.
Dana utu yenentu sharia, du nekk saahib bi. Dana utu Cheikh Tidiane tariqa, du nekk saahib bi. Cheikh mooy imaam ci maarifa, mooy saahib bi. Dana utu Baay ci xaqiqa, waaye du nekk saahib bi. Dana utu Cheikh Tidiane ci tariqa, waaye du nekk saahib bi. Dana utu yenentu sharia, waaye du nekk saahib bi. Comme Baay nag mooy borom xaqiqa di borom jasbu, moo tax nga dégg Ibou Diouf di wax naan Abo Yazidil Bastami mbambulaana bara maa ko mbaal jes bu jàng ko fekk Baxdaad, dégg nga, wala Abdou Khadir Jeylaani ak ñeneen ak ñeneen, parce que Baay mooy borom jes bu. Ñooñu ku leen mën a jes bu rek, dégg nga, dangaa uutu Cheikh Ibrahim ci jes bu ka, parce que Baay mooy borom jes bu. Imaam nag bu nee naayib ci jàkka, dégg nga, mën naa ma day nekk nit bu nekkee naayibu imaam, dégg nga, imaam bi bu fekkee moom moom jàkka ji mu newu fi, ñu teg la fi, yow da ngay nekk naayibu imaam bi ci jàkka ja. Kon jàkkay shariatu yentu mooy imaam, jàkkay tariqa Cheikh Tidiane mooy imaam, jàkkaay xaqiqa Baay mooy imaam, jàkkaay maarifa Cheikh mooy imaam. Baat na tukki shariatu moom yenentu, baat na tukki tariqa Cheikh Tidiane, baat na tukki xaqiqa Baay, ba àddina tukki maarifa Cheikh. Léegi nag su ko defee loo tax nga gis ci junj bi ma la junj, kii nekk imaam ci zaman yonentu nekk imaam shariam, bu fi jógee dana am ku ko uutu ci shariam, mais dafay nekk naayib. Waaye nag képp kuy képp koo xam ne yaa ngi ci jàkka jooju, naayib boobu uutu yonentu bi moom mooy nekk sa imaam ci sharia boobu. Cheikh Tidiane noonu, tariqa noonu, xaqiqa noonu, maarifa noonu. Moo tax nga dégg Baay di wax ca li nga xam ne mooy kaasif bi muy wax innamal kaamil man qad jamaa bayna maqaamayni fa haza man saara jaalana allahu min lasina qad jasu haqqan wa yahlifuna. Demeet ba mu jeex mu ne bi jaayi najlil haajil Abdullahi mursili kulli gaafilin walaayi imaamu ahlil fayda tijaani fi asri. Moom mooy imaamu ñooñ faydu tijaan bi, doomi Alaaji Abdoulaye bii di bàyyi mooy imaamu waa faydu bi, waaye ci jamono bi muy dund, te mooy xujjatul irfaan, mooy lay ci xam Yàlla. Su ko defee kon moom mooy imaamu fayda bi, waaye tamit moom mooy xujja ci xam Yàlla. Parce que lu tax mooy ku ci nekk boo taxawee yaay utu ñi sa des ñëpp. Moo tax Baay wax na wa amal qutbaaniya fal aqtaabu kathir wal fardu waahid fi kulli zaman wa minu istimdaadul aarifina fi zamani la xayra. Nee na qutbaaniyatu, xutbu yu bëri nañ, waaye jamono bu nekk dana am fardu jaame, mooy xutbul aqtaab, mooy xawsul jaame bi la Cheikh Tidiane wax ne walaw zaala ne wujoo tarfata ayni waahid la saara wujudu kullu adaman fi asani min tarfatal ayni. Xalifa Yàlla bu dañee ci mbindeef bi, insaanu kaamil bi, xif ak xippi mbindeef àdduna bi dana tukki ci lu gën a gaaw xif ak xippi. Kon su ko defee kooku jamono bu nekk mu ngi fi, amul benn seconde mu ngi fi ñàkk ne mu jaan mu laaj na nit ki xam na ko wala xamu ko. Su ko xamu na dafay nekk jaahil. Man maata walam yaxrif imaam zamani faqad maata maytatu jaahil. Ku dund ba dee xamu si imaam ja, dee nga ci jaahil. Su ko defee moom mooy nekk imaam bi. Moom nag xalifa Yàlla boobu, wa minu istimdaadul aarifina fi zamani laa xayra. Jamono bi mu nekk aarifina yi ci moom la ñuy jëlee tëbboo, dégg nga, ci aarifina yi ci moom la ñuy tëbboo, du keneen. Moo tax Baay di wax ne fal aarif Ibnu waxtu yi, mu waxaat moom Baay fal aarif Ibnu waxtu yi, aarif waxtu yi mu ne borom waxtu yi mooy nekk baayam, su ko nekku rek doo aarif. Moo tax day faral di wax ne ku ñëw ci xalifa Yàlla bi xamoo Yàlla, parce que loolu bàyyee ko saxal. Fal aarif Ibnu waxtu yi maamada faat, ki fi nekkatut bañ naan am na xalifa, kooku moom tëbbeetut, dégg nga, mënoon nekk aarif ci buntam, ci ki nga bokk ak jamono rek nga nekk, nga mën a nekk aarifam. Maamada faata. Léegi nag su fekkee bokk nga jamono kee mu jugee fi bàyyi la fi kii taxaw, boo jébbalu loolu Ibu ji wax ne leer ak jant ñi dee dox di gëmmu ne duñ jën ak moom, bu fajar xaree war nañoo dee. Bi maanaam balaa muy dee war ngaa dee, ndax bu lu rek bu kee faloo rek te nanguloo ko rek, su boobaa loolu la bàyyi li bàyyi di wax mën na la dal, moo lay dal, mooy foofu maqtun anillah. Maanaam bi jamee awliyaa wa kafara bi kaamil asa yi foofu maqtu anillah, kooku ma nga ca tafsiru Baay ba muy firi sootu Baqara, muy firi bi maa unzila ilayka wa maa unzila min qablika. Waaye tamit soo ko dummóoyoo toppoo ko, dégg nga, Baay tamit am na lu mu ci waxaat, muy firi tamit aaya jooju ca suuf, ca jusu sadis ba, wa man arada an kaamil asa falaa yantafiu wala amana bi man qabloo jamian wa abada ibaadu saqalayn. Ku wan gannaaw si kaamil door jëriñu, donte gëm nga xalifa Yàlla yi passé yëpp, Nga jaamu Yàlla li nit ñi ak yéen yi jaamu Yàlla doo jëriñu. Kon ñàkk topp xalifa Yàlla risque bu rëy moo ci nekk. Kon su ko defee xalifa Yàlla yi dañuy utee, moo tax ku ne ni Cheikh Tidiane mel il faut que Baye mel ko, ma soo gëm Baye. Juum nga, doo ko gëm mukk. Ku ne ni Cheikh Tidiane yonentu mel il faut que Cheikh Tidiane mel ko ci jëmm, ci taay, ci lépp, ma soo koy gëm, juum nga. Ku ne tamit il faut ku ne xalifa Baye la, nañ teg photoom, teg photo Baye, su ko defee ma soog a xam, ma xool bu niroo Baye teg teg. Loolu tamit dafay indi beneen problème, ndax Baye nee na kullu xalifa la budda an yu xaalifa man qablahu la maxaalat. Xalifa bu nekk day uteeg ka ko jiitu, dégg nga. Man su ko defee am na yeneen tamit yoo xam ne niroo nañ ko. Yonent bi oote na mu def hijra, ñu weddi ko, mu di fax mu jëddit rafet. Cheikh Tidiane noonu, Baye noonu, Cheikhul Xeyri noonu. Cheikh Tidiane dañ ko génnee abi zamqum, mu gàddaay dem Faas, dégg nga. Bàyyi noonu, juróom yëpp feeñ na ci moom, dégg nga. Cheikh Tidiane oote nañu weddi ko, génne ko abi zamqum, mu dem hijra dem Faas, dégg nga, indi fahmun jadid. Cheikh Ibrahim noonu, oote nañu weddi ko, mu génn gàddaay, dégg nga, rafet, indi fahmun jadid. Cheikh it oote nañu weddi ko, mu gàddaay rafet, dégg nga, indi fahmu jadid. Kon su ko defee juróom yi dafay tase, dafa feeñ ci xalifa Yàlla yi nga xamee ne dañu am xadara, dañu am xaqiqa, dafay feeñ ci ñoom. Kon foofu tamit dangay gis ne niroole nañ ko. Moo tax Ibou Diouf di wax ne julli korite ga ci saam, gàddaay ga jës fu ne gaa yi déggee nañ ci démb mooy tey. Nga gis ne kon waa ji dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci oote gi ba pare, ñii dañ ko weddi, am ñu ko dëggal, dégg nga. Ña ko weddi ñoo koy bund xataal ba mu def hijra, wa iz yamkuru bika lazina kafaru ilax. Ba pare Yàlla du yónni ku ñaaw, maa ba'asa Allaahu nabiyyan ilaa xasana wàccu wa xasana sawt, bam jeex. Nga gis ne kon waari si nabi yi tamit faaw ñu donn loolu. Moo tax Baay wax ne bi xusni jamil xusni albaas wa zaaka ma naalo ilal mufradal xaasir. Képp koo xam ne Yàlla dala gënale ci mbindeef yépp, nga peeg mboolem may nekk fardu jaameo, da ngay rafet. Parce que yonent bi dafa rafetoon, te fal xusnu batnun wa zahir, rafet gi dafa am ci zahir, am ci baatin. Kon su ko defee Cheikhu Tidiane yi wax na ne jamono bu nekk suura bu bees mooy ñëw. Baye wax na ko, Ibou Diouf wax na ko. Kon su ko defee pexe amatul, gëm Cheikh Tidiane rek, gëm Baye Niass, gëm Ibou Diouf, wala nga weddi leen. Soo leen weddee tamit du tere loolu la Yàlla jëf, te gëm dogal dafay baax. Baye nee na al afiya du ñàkk am benn problème. Mu ne yonent yi am nañ ay jafe-jafe, am na yonent yoo xam ne ne rey Zakaria, Yaxya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ni mu bëri woon jafe-jafe ci dundam, te mooy nekk ci dëgg, dégg nga. Aboubacar jaan je ko màttoon ci xunt wa daanaka moo ko rey, loolu la Baye wax. Omar ibn Xataab, dégg nga, dañ ko fekk muy jiite ñu rey ko, te ci dëgg la ne, te ci dëgg lay oote, dégg nga. Kon nekkul xaafiya mooy nga ñàkk am benn jafe-jafe. Léeg-léeg boo nee ci dëgg sax di wax dëgg, boo feebaree sax ñu ne martaba la dal, mel ni kuy liggéeyal Yàlla, yow waroo feebar, waroo accident, waroo am problème, waroo dee. Te ñoom ñi nga xamee ne ootewuñ ci dëgg, ñu ngi maslaa, ñu ngi feebar comme yow, ñu ngi ñàkk comme yow, ñu ngi dee comme yow. Kon loolu lu ñu def ci xel nit ñi rek la, waaye dëppwut ak diina. Bàyyi mu ne aafiya, dégg nga, Abubakar ñaan na ko, dégg nga, te jaan ja ko màttoon moo ko rey, te daan na am ay jafe-jafe it. Omar ñaan na ko te dañ koo fekk muy julli ñu rey ko. Ousmane noonu dañ koo rey te ñaan na ko. Aliyu noonu dañ koo rey te ñaan na ko. Mu ne aafiya daal mooy aridaaw bil qadar, mooy gërëm dogal. Gis nga nit ñi nag fa lañ rawantee, mooy gërëm dogalu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may tawfiix ci gërëm dogalu Yàlla.